Jëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias. Ñu àndaat ak yéen seen émission daan coronavirus. Tey jii nag dinañu ci ànd ak ki nga xamante ni mooy directeur général bu ONAS, Office national bi ñu dénk lépp lu wàllu assainissement ci Sénégal. Am na yéen it ànd ak Moussa Tine, ci kanam tuuti lay doon. Moom it homme politique la ci wàllu li nga xamante ne mooy jàngatam ak tolluwaayu jàngoro jeek woote ak sensibilisation gi du ñàkk mu am ci ne bépp doomu Sénégal. Ñu ngi ci téléphone bi, Aliou, kon ak directeur général ONAS, Lansana Gagny Sakho. Monsieur le directeur général, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, Hadj Assane, di la sant, di nuyu sa auditeurs yi.
Jërëjëf directeur général. Li waral invité gi xam nga ko, buñ ne ONAS ne nawet bi, rawatina jamono yi Sénégal amee mbas ni ko réew yu bari amee ci àddina. Fan yi dañoo seetlu, mooy laaj bu njëkk bi, fosse yu bari di ball ci Ndakaaru notamment. Lan moo ko waral? Travaux yi ngeen fi amal la wala défaillance la ak cooxe la ci wàllu yorin?
Waa, loolu laaj boo xamee ni bu am solo la, foog ñu jàng wax nit ñi. Xam nga fosse yi ni muy balee nawet du ko balee saison bu tawul, du dëgg? Waaw, xam nga booy defar sa kër, dafa am fi nga xamee ne foofu la ndoxu taw war a am, am foo xamee ne foofu la ndoxu fosse war a taw. Aw suñu kër yëpp nag, ñëpp boo seetloo bu ñuy tabax dañuy def suñu canalisation ba nga xamee ne ndoxu taw bu ñëwee, au lieu mu aw feneen, dafay aw ci ndoxu ci canalisation fosse yi. Bu taw bi bëri, fii ndoxu fosse yi di aw du yoonu ndoxu taw, day dem ba dootu ko attan. Loolu moo tax muy génn. Loolu nag, pour ñu faj ko, il faudrait que booy defar sa kër nga def ndoxu taw, boo def nga jóge ko sa kaw terrasse muy wàcc, mu bañ a dem ci ndoxu fosse yi. Lu koy faj lenn rek la, mooy bu ñuy def autorisation de construire, ñiy joxe naan kër gii mën nañ ko tabax warul yem ci ministère de l'urbanisme rek. Buñ ko boole woon ci ONAS, kuy tabax sa kër ñu seetlu ne ndoxu taw da nga ko bëgg a jël def ko ci ndoxu fosse, dañu naan lii kat baaxul, parce que bu nawet amee nga am jafe-jafe. Loolu rek moo indi li ñuy am, li ñuy constaté. Loolu rek la, du leen lu dul loolu.
Xam naa du yomb nag, parce que xam nga Sénégal aussi toll nañ ci niveau boo xam ni wàllu tabaxin moom, gis nga, ñu baal ma, wàllu anarchie bi ci ama lu neex waaye tabaxee suñu taax yi. Même ci wàllu dund sax, noyyi sax doo ko mënati. Da ngay toog sa kër, amoon ngelaw, jekk benn waay jékki-jékki rek brutalement brutalement yëkkati cinq étages sa kanam, muur la.
Waaw, defe naa mën nañ ko faj, Hadj Assane. Gis nga bu ñu defoon li ma wax, ne balaa ngay tabax, autorisation de construire mu bañ a nekk affaire au ministère de l'urbanisme. Ñi nga xamee ne ñëpp seen loxo daf ci war a dugg, war a wax waaw wala déet, dina faj lu bëri bëri. Gëmuma ni nit ñi dañuy def ndax dañu xamul. Dañuy def ndax dañu xamul, mais defe naa bu ñu leen waxee.
Contrôle amul, tere amul aussi.
Non, autorisation bi rek doy na. Buñ nga autorisation buñ ko laaloon tegoon ci yoon, lu bëri dina mën a faju.
Très bien.
Voilà, loolu bu ñu ko defoon, defe naa lu tax am na aussi nag loo xamee ne foog ñu wax ko. Dafa am aussi boo jëlee quartier yu mel ni Médina, Gueule Tapée, Parcelles Assainies, Sicap, conduite yi li mu ëpp na 50 at.
Dafa yàgg, dafa yàgg.
Waaw, dafa yàgg. Foog ñu liggéey ci renouveler ko. Commencé nañ ko nag.
Justement, seetlu nañ ces grands travaux là yu ONAS. Lan mooy intérêt bi ak it fu mu ñu jëmee ci wàllu ngëneel?
Waaw, intérêt bi mooy benn, boo jëlee fi ngeen nekk rajo bi, mooy Médina, Gueule Médina, Rebeuss ak Gueule Tapée, nañu changé conduite yëpp. Loolu intérêt bi mooy ëllëg dina tax affaire mbënd wàññeeku. Du ma wax dafa amati de. Affaire mbënd, affaire ndoxu fosse yi génn ci mbedd jële jóge fa laay mën a wax. Loolu pàcc bu commencé la. Am na yeneen travaux structurants yu ñuy def, mooy boo jëlee dëkk mel ni Kaolack, parce que Ndakaaru defe naa yemoon fii, Kaolack affaire assainissement eau pluviale mosu fa am. Mooy Kaffrine tamit ñu ngi fay def loo xamee ne bu paree, buñ ko saytoo, affaire mbënd ci nawet dina wàññeeku. Mais dafa am aussi lu ñu war a wax. Gis nga bu ñu jëloon budget Sénégal yëpp def ko ci assainissement, te man ak yow soppi wuñu naka la ñuy doxee, soppi wuñu naka la ñuy jumtu utiliser affaire yooyu, du am benn benn njëriñ. Ñaar la nguur gi rôle la mooy mu def investissement yi. Ñun tamit dañ ci am pàcc. Suñu pàcc mooy lépp li nga xamee ne ñoo ko bokk, mu nekk alalu nguur, ñu seet naka lañ koy saytoo, parce que suñu alal la.
Dëgg la. Xam nga mu ngi indiwaat ci table ji wax ji ma wax sànq, wàllu ñàkk tere ak contrôle. Xam nga yeneen réew yi loo ci mën a dégg, monsieur le directeur général, foofu nit ñi amuñu sañ-sañ yenn yi. Fii da ngay def benn rigole, nit daal di tër xarum tabaskeem pare, jël derbaag yëpp sànni ci rigole bi. Ah, lu neex waaye def daal. Am ñoo ñëw sax léegi kubéeru rigole yi dañ koy daal di jël dem jaayi ko. Mais un état nag boo xam ni da ngaa continuer di maslaa loolu, da ngay sànni say milliards ci àll bi rek.
Waaw, loolu d'accord naa ci ak yow bu baax a baax, mais defe naa état bi am na loolu, mais xam nga mënoo jël genn wàllu rigole bu nekk nga teg fa alkaati.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Nit ñi nga xamee ne dañu am seen dëkkuwaay ñoo war a surveiller ouvrage yi. Tey boo jëlee Parcelles Assainies, muy profité di nuyu Moussa Sy. Nit xalaatul sax, xalaatul ne day jël regard sàcc ko yóbbu ko feneen, parce que nit ñi ñooy jàmbarloo ak yow. Defe naa ñëpp ñoo war a def loolu, am attitude citoyenne bu mel noonu bu ñu bëggee loolu mën fi jógee.
Ñu ngi jëm Tabaski, xam naa ni kon dina laaj sensibilisation gu bari. Est-ce que amu leen aussi beneen pexe ca wet ga, wala ñuy waar nit ñi rek ca ñoom daa mel ni waaru wunu? Xëy na ngeen anticiper, teg loo xam ne dina këf boppi xar yeeg yeeli xar yi sànni ca àll ba.
Waaw, xam nga dafa am lu ñuy wax, Assane, Hadj Assane, déchet solide ak déchet liquide. Ah, affaire bopp xar yeeg yëpp déchet solide la. Defe naa UCG def nañ ñu jéego yu mag. Gis nga dëkk koñ bu nekk teg nañ fay mbalit pour nit ñi bu ñu amee salte ñu ñëw def ko fa. Mais koo xam ne da nga xam ne lii dafay yàq, nga koy def en âme et conscience, kenn mënul dara ci yow. Xanaa continuer di wax, mais li nga wax aussi am na solo. Xëy na sanction yi bu amoon te amul dellu ginnaaw, xëy na de laa wax nit ñi nañu mën a changer, soppeeku, mais nañu xam ne lépp loo xam ne def nañ ko ci Tabaski day dellu ci ñun. Ñun mooy du waa ONAS, mais ci ñoom, parce que suba mbënd bu amee, defe naa askan wi ñooy njëkk a sonn.
Dëgg la, ba lor sax ñeneen ñi seen yoon newul.
Waaw kay.
Gravats yi également, chantier yi. Bon, gis naa ni sax am na ay interdit ak ay sanctions, mais bu ñu ko gënee yokk rek, ndax il faut que nit ñi xam ni aussi loolee ñuy wax ni ay sanctions du ak coxor ni rien de, mais am réew penc day am ay tëralin nag.
Waaw, dëgg la, loolu moom lu am solo la.
Très bien. Pandémie bi ñu wax ci justement, ndax est-ce que yéen a ngi ciy gën a jàppale askan wi? Ndax buñ ne ak cet kat daf ko laaj, ñu ngi naan raxasoog nangam nangam, ba ci say liggéeykat également, les travailleurs de ONAS, j'espère que ils sont bien protégés.
Waaw, pandémie bi ñun dañ ci taxaw ci lu gaaw a gaaw, dañ ci teel a jóg balaa sax ay couvre-feu ak confinement di am. Ñun ñoo njëkk confiné suñu personnel. Parce que ñoom ak docteur ñoo yem, parce que ñoom dañuy jàkkaar, dañuy wax ak askan wi, dañuy jege askan wi. Te ñoom aussi bu ñu feebaree rek, defe naa mara day taali am, parce que assainissement service public la. Kon teel nañ ci jóg. Li ñu def encore lu am solo mooy fu ñu doon jël ñaari nit ci xale yi nekk ci mbedd bi diñu jàppale, dañ ci jël ñett. Donc yokk nañu jumtukaay yi. Et puis état bi nag, wax dëgg Yàlla, yokk na as koppar bu ñu jox bu baax a baax pour ñu gën a gaaw ci suñu réaction yi. Loolu defe naa li nekk loo xamee ni du ñu dimbali la. Am na bailleur nag de fonds doo xamee du mu tudd seen tur, jóg nañu ñëw, parce que ñoom xam nañu suñu liggéey ñun ni mu méttee, ni dañ leen di jàppale ci liggéey bi. Def naa loolu, maa ngi leen ciy gërëm di leen sant. Mais sama xel bu gàtt, Alaaji Ansar, mooy gis nga dañ ne responsabilité individuelle, responsabilité collective. Pandémie bi, defe naa xeex bi weesu na ONAS. Ñi ngi jëm Tabaski. Dakar mooy centre pandémie bi. Xam nga yow Thiès nga dëkk. Xel est-ce que mën na nangu yow ngay jóge Dakar di dem Thiès? Defe naa ku nekk da nga waroon toog fii Ndakaaru, kenn waru fi génn. Suba nag dañ leen naan nguur gi moo war a confiner Dakar, tere kenn génn. Déedéet, du rôlam. Defe naa ñun ñëpp, li tubaab di wax, nous sommes dotés de raison. Defe naa Ndakaaru kenn waru fi génn ren naan da ngay dem Tabaski ji sama dëkk. Dëgg la, loolu dafa nekk loo xam ne war nañ ko def, mais defe naa loolu mesure boobu ku nekk da nga war ko jël. Parce que jóge Ndakaaru yóbbul sa waa dëkk feebar dellu si, def naa loolu kenn ñaanu ko.
Dëgg la. Donc ci njëlbeen waroon nañ def benn sensibilisation dans ce sens, nit ñi ku nekk muñ ren ba déwén xëy na, incha Allah.
Waaw, mais Assane, jaay xar bi sax waroon nañ ko seetaat, ñu rey benn xar. Xam nga buuru Maroc am na at boo xamee ne dafa rey benn xar. Mais lii yëpp ay risque la, daral yeeg yëpp. Lu doon logique mooy ñu ne benn xar la ñuy rey. Kenn nu génn Ndakaaru, ñëpp a toog fii. Parce que suba kat dañ koy yuuxuwaat, ñëpp xam ne Dakar mooy pandémie bi. Tey boo xoolee am na ay dëkk yoo xam ne ci réewu kaw yi feebar bi eggu fa sax. Mais bu ñu bàyyee ku nekk
bu ñu moytuwul rek, waaw, danañ dem jox leen ko.
Dañuy dem jox leen ko. Defe naa loolu nag jarul nguur gi wax ko. Defe naa ku nekk xam nga lan moo mën a indi feebar bi.
Dëgg la.
Feebar bi du dem, du doxal boppam, nit moo koy jël yóbbu ko. Defe naa loolu aussi foog nañ ñu taxaw ci.
Dëgg la. Xam naa sekkee nag njaw nañ la mere de bu ñu déggee benn xar, ndax xam nga au delà de diine gi, gars yi tamit dañ ciy xaw a nam lakk geeg yooyu. Mais travaux yu bees yi, xam nañ ne ay milliards dem na ci. Maintenant pour sàmm ko, yaakaar du ngeen xalaat ay yeneen xeeti couvercle, yeneen xeeti tëjin yoo xam ni xëy na dina gën a sécuriser, dee su ko mën a sàcc wala boo ku ko jël du la amal njariñ ak yooyu et cetera?
Waaw, loolu taxaw nañ ci, commencé nañ ci liggéey fi mu nekk nii. À partir de weer bii di ñëw, suñu rigole yëpp dañ koy def li ñuy wax matériau composite, loo xamee ni boo ko jëlee du la amal benn njëriñ. Jafe-jafe bi rek Beneen pexe, jafe-jafe bi rek mooy boo waroon def ñett, benn ngay def parce que moo gën a cher. Kon xëy na dina wàññi naka la ñuy defee investissement yi, parce que aussi suñu réew yi ay réew yu ndóol la, koppar la. Mais weer bii di ñëw, à partir du mois d'août, 1er août, bu ci Yàlla andee, matériaux composite rek la ñuy def ci regard yi. Comme ça au moins dinañu jàppale. Mais am na leneen lu am aussi, loo xam ne aussi foog ñu wax ci. Gis nga, dafa am lu ñuy wax canal eau pluviale, mooy li nga xamee ne ndoxu taw la war a yóbbu, warul yóbbu ndoxu fosse. Boo demee Wakaam, dem Ngor, nit ñi sonn nañu, sonn bu metti, parce que ñëpp ñi nga xamee ni amuñu réseau assainissement bu eau usée, fosse la ñu war a am, fosse la ñu war a am. Xam la ñuy def, dañuy jël branché foofu. Am na yeneen sax yu gën a doy waar. Da ngay jël benn canal boo xam ne dafa nekk canalu 10 mètres, nit ñi dañuy ñëw remblayer ko, def ko 5 mètres, tabax ci kaw. Mooy li ngay wax rek, defe naa fokk ñu xoolaat sanction yi, mais surtout assainissement du yëfu ONAS rek. ONAS mi ngi ci, maire yi ñu ngi ci, collectivité locale yi, waa domaine ñu ngi ci, waa ministère de l'urbanisme. Defe naa foog nit ñi toog waxtaan, xool suñu cadre de vie. En fait, naka la ñu dëkkee. Defe naa loolu buñ ko fajul ak xaalis buñ ci mënti def, jafe-jafe du mën jóge ca.
Dëgg la. Xam naa laago yi nga xam ne ñu ngi ak moom boobaak léegi, moo tax toujours ñu insisté ci ndaw ñi, jikko bu baax ci seen xel yi, jàngal leen bu baax lan mooy le bien commun. Xam nga fii, culturellement dañu tàmm wax alalu buur, nit ki foog ne alalu buur moom, alors que yow alalu buur mooy sa xaalis bi nga xam ne daan ci tiqas lëf, dajale ko ngir liggéeyal la ko, muy impôt yi.
Waaw kay, loolu moom lu am solo la, parce que xaalis bu ñuy dugal suñu xaalis la. Alalu buur suñu alal la ñun ñëpp. Mooy li may tàmm di wax, alalu buur tekkiwul ni du alalu kenn. Alalu buur li muy tekki mooy alalu ñëpp la, moo tax ñëpp a jàpp ci. Gis nga, xëy na assainissement bi la ñu gis parce que mooy am, mooy gën a métti. Gis nga yow, xam nga Thiès nga dëkk, jëmal aw corniche u Thiès biy génn. Boo xoolee poteau yi ñu fa def yëpp daaneel nañ ko. Xam nga lu ñu ciy jëndee? Fii lu cuivre nekk ci biir, jaay ko. Defe naa fokk ñu xoolaat yar, mais surtout aussi sanction yi, am na loo xam ne waruñu ci dellu ginnaaw.
Dëgg la. Jërëjëf monsieur le directeur général, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci temps bi nga ñu nangul.
Maa ngi lay gërëm di la sant, Aja. Maa ngi lay gërëm.
Merci Lansana Gagny Sakho, directeur général ONAS, office national bi ñu dénk assainissement Sénégal. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci dolli gi ci waxtaan wi. Aliou Ba, ñu am yéene ànd ak Moussa Tine bu dee teew na. Sinon ñu fàttali ni sama naatango yu TFM ñoo ko doon xëccoo ak man démb. Chérif Dia xaaju guddi la ma woon naan ma dafa bëgg a def genre coupeur de route yooyu quoi. Waaw, kar Moussa yóbbu ko Almadi. Ma ne ko ah, kër gi de benn la, donte nag diggante Medina ak Almadi am nay minute, mais ci téléphone bi rek lañ ko soxla. Bu ko waa info du matin yeewee rek, Moussa Tine dina am xëy na jot gi waxtaan ak ñun. En attendant Aliou, ñu yëkkati bàkk bi ci kanam tuuti également, ubbi serveur bi ngir auditeurs yi.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. Lu may yokk di la doole disco waay set setooy ni set set ci sa bureau ni set set ci sa yaama ni set set ci sa waxoo ni set setlu sa àndandoo yi ni set buñ ko defee ni set buñ ko deful ni set setoo yi.
Aliou, jërëjëf. Laata auditeurs yi yóbbante àq la, waa Kounoune ñooy sàkku ci kilifa yi nu dénk dem ak dikk bi, rawatina ministre des transports, Alaaji Oumar Youm, bu fekkee ni pexe am na ak mbooloom ay service am, agence yeeg Ageroute, CETUD, kuréel gu mu ci mën a doon. Waa Ndiaye Lo daal nee nañu tronçon bi sonal na leen lool diggante Kër Ndiaye Lo ak Kunun. Ku leen cee jàppale ñu jël ci yoon woowee dem ak dikk bi ngir génn geek duggaat gi Kunun. Kon mu ngoog yóbbante bi, tronçon Kër Ndiaye Lo Kunun la ñu ne daal ni mu mel moom, wax dëgg Yàlla, ku leen cee jàppale, rawatina ministère des Transports, ñu jël. 88 628 14 14. Ci kanam tuuti ñu daal di waxtaan, mbokk yi, sunu biir ci réew meek jàngoro jeeg nees mën a tàqalikoo ak moom.
Ni bis Yàlla na ñëw, Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke. Ni bis besoo yi bees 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 bees, seetlu naa ko. Du ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set. Set setoo ni set set ci sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set setlu li ngay waxoo ni set.
RFM, rajo Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu wéyal programme bi, mbokk yi. Nuyu bu baax Ablaye Diop, mu ngi ci technique beeg Aliou Ba. Ablaye serveur bi, yenn ci auditeur ñu ngi may def signe ne ma daa sol ndox mu lu ci ne daal, waaye xam naa ni am na jafe-jafe ngir dugg gi. Ñu ngi fexe it jokkoo ak Moussa Tine ci kanam tuuti lay doon ci wàllu rek weccoonte xalaat gi ci li nga xamante ni mooy xeex gi ngir daan corona. Madame Ka Binta Guèye, chaque jour mu ne ma corona gi est-ce que féetewu la kaw. Ablaye, kon aja serveur bi paane tey rek ma profité ci def ko émission dédicace, ndax tabaski gi soreetul ca war nañoo mën a woo ñu bari ci xew yi. Moussa Tine bokk na ci ni nuy woo. Moussa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
No fanaano waa TFM yeewi nañ la.
Waaw, yeewi nañ ma kay.
Waaw, mu ngoog de.
Waaye maa ngi woon ci kër gi rek.
Waaw, non, benn la, xam nga Chérif moom ko Chérif Dia ku baax la moom, bu soxlaa sax ñu bàyyi ko ak yow.
Exactement, daf ma wooye, ma ne ko léegi négocier ak El Hadj Assane.
Mu ngoog, mais en tout cas merci ci disponibilité bi. Dañu bëgg rek dégg leen yéen. Souvent li nga xamante ni moom la leen gars yi di jëwee mooy waaw, mais politiciens yi, pourquoi sentiruñu leen ci xeex bee corona gi? Ah, bu élection amee ñuy séddale ay kabak, ay t-shirt ak du samay wax de, mais ñenn ci askan wi, lu tax on vous a pas senti? Wala dañ ko yëgul, da ngeen ko médiatiser wul, wala da ngeen bañ seen wujj am ci ndam ngeen a xaaral baal ñu seetaan ko corona gi rek?
Ah déedéet Assane, defe naa ne xam nga sax, bien au contraire, inverse moo am, c'est-à-dire que tollool nañu si loo xamante ne Amoon na ay jalti jalti yoo xamante ne opposition yi mu doon na si jaar profité ci wax ci, parce que en fait boo seetee nu ñu gérer situation bi ak léegi, je pense que am na ay tolof tolof yu bëri, am na ay rëq-rëq yu bëri, am na ay incohérence yu bëri yu ci am. Mais je pense que comme nit ñi waxoon nañu depuis le départ ne dañuy respecter président de la ci woote bu mu woote woon, mais dëkk bi kat askan wi dafa nekk ci guerre. Dañuy guerre ak benn virus. Ñu ne ñun ñëpp nañu dajaloo, ñu ànd def benn. Je pense que nit ñi plutôt si loolu la ñu nekkoon. Li nga xam ne xëy na kay moo manqué mooy boo da nga nekkee njiitul réew, problème bu mag am ci sa réew, nga woon nit ci ne leen kaay la ñu waxtaanandoo. Kaay la ñu waxtaanandoo, kaay la ñu defandoo, ndax lii fi nekk bu duggee ci am réew, xàmmeewul ku nekk ci pouvoir ak ku nekk ci opposition.
Dëgg la.
Réew yi mu tàmbalee woon, gis nga ay buur yu mu jot, ay premier ministre yu mu dal, ay ministres yu mu dal, ay journalistes yu mag, ay footballeurs yu mag yoo xamante ne dal na leen. Ba souvent dañ ñaan feebar bi lu ko gën a démocrate amul. Xàmmeewul ku am ak ku amul. Nga woon nit ñi nag ci contexte boobu ne kaay leen ñu waxtaan, nit ñi ñëw waxtaan ak yow. Jàpp naa ne en fait yow yaa war a créer benn cadre boo xamante ne waxtaan wi day continuer.
Lan ngeen doon xaar principalement de monsieur le chef de l'État?
D'abord, je pensais que dinañu créer au moins benn cadre information ci biir Assemblée nationale, parce que Assemblée nationale moom mooy rôle niveau de débat politique bi. Deuxième chose bi tamit, jàpp naa ne boo woowee ay nit ne man kat damay dugg ci biir xeex, kaay la ñu ànd, bu données yi commencé di changer, boo demee buy yëkkati wala ngay modifier wala ngay assouplir mesures yi, jaadoon tam nga waat ni ne ah man kat lii laa leen woon wax leen ko démb. Ba ma leen ko waxee, d'accord ngeen ak man, ñëw naa Assemblée nationale, sama loi d'habilitation jàllal la ngeen ko, état d'urgence bi topp leen ma ci, couvre-feu bi topp leen ma ci, kenn jógul kaas. Tey kat dañoo toll foo xamante ne lii ak lii mooy données yu bees yi. Xam naa sax jot leen information yi, waaye lii mooy suñu ay information yu bees.
Mais il fallait poser ces conditions de collaboration bi ñu leen woowee ca palais ba.
Waaw, xam nga doo xam ko nekk lan la wax ak moom. Waaye jóg bi rek, xam nga El Hadj Assane, boo seetloo tey ñi dem wuyu ji président de la République, ñu bëri amoon nañu ay raisons pour bañ a wuyu ji. Waaye nit ñooñu bu nekk ku nekk waxtu wa nga toll jóg nga bàyyi la nga jàppoon, ndax jamono jooju yaa ngi fàttaliku ñu doon wax naan Italie ay nit gaañu nañ fa, affaire bi dugg na États-Unis, Espagne mi doy na waar, France doy na waar. Nit ñi ne ah réew mi kat bu tollee fii, bu président de la République wootee, même su dee dama am ak moom ay problème wala ay contentieux, dinaa fàtte lépp dem wuyu ji ko, dem waxtaan ak moom, ndaxte intérêt askan bu taxawee, ñëpp war a taxawandoo si ginnaaw président de la République, ndax moom la ñu fal aussi. Donc je pense que.
Maanaam su ma comprendre, wuy jigi waajalu leen ko, day doon wuy jig bañ a ku la mere rek la. Est-ce que du quand même parce que lu jamono métti métti, nit ki say principe, say taxawaay ak position politique da nga war di ko waxtaanee, même buñ la nee kaay nga ñëw toog, mu xam ni yow nii nga ko bëggee? Mais du ñu bàyyi ba jaan ji romb ñu naan ñun daal ndeke dañ noo nax, dañ noo woowoon rek pour ak dal wala mbubboonu wala pour am une loi d'habilitation.
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga moom veille bi sax, xam nga dafa njëkk a def discours am. Xam nga boo woowee ay nit tey, Alaaji Assane, xam nga di boo ko woowee bu ñëwee yaa koy wax ne ko lii laa lay doyee. Lii ak lii laay bëgg. Nit ki lu mu lay waxal mooy nangul naa la yow li nga bëgg, maa ngi nag ci sa disposition. Bu boobaa nag yow yaay seet ku nekk nan ngay fexe ak moom, waxtaan ak moom. Xam nga lu bari xew na ci diggante.
Ba maa ngi jéggulu li ma lay dog de, mais man sama li ma posé problème mooy quand même man du ma wuy ji sans proposition, sans position.
Waaw, xam nga am na sax ñu def proposition, am na ñu ko wax bu ñu génnee, am na ñoo xamante ne bu ñu génnee waxuñu sax lan lañu waxante ak président de la République. Waaye ki nga xam ne yaa yor sañ-sañ wi, yow yaay def, yow yaay dindi. Opposition à la limite lu mu la mën a defal mooy ma ne la man du ma la gêner tey si li ngay def. Xam nga ba nga indee loi d'habilitation, xam nga nit ñi mënoon nañoo bañ. Xam nga ba nga indee Assemblée nationale, nga ne Assemblée nationale tey kat 33 personnes ñoom ñooy wote texte bi. Loolu constitution bi nanguwu ko. Constitution Sénégal nanguwul ñu wàññi Assemblée nationale na ay nit ñooy wax ak ay ñooy représenter toute l'Assemblée. Et ça c'est clair, mais nit ñi bañ ko defee ñëpp dañ ne ah situation bi ñu nekk kat nañu oyofalal président de la République liggéeyam. Donc nit ñi loolu lañ mooy woon seen sañ-sañ ñoom, waaye sañ-sañu def. Kaay ñu defandoo, kaay ñu jàppandoo. Man kat bëgg naa créer benn fonds Covid, nii la toll. Fonds Covid bu may bëgg a créer kat nii ak nii laa ko bëgg a def, bëggoon naa si jël seen xalaat. Mënuma sax de, waaye ministre de l'Intérieur, est-ce que mën ngaa woon ñee ñu ñëw def nii? Président assemblée, est-ce que doo créer benn discussion foofu autour de l'Assemblée nationale avec l'opposition parlementaire, ngeen defal ma ay proposition, maa ngi koy dégg. Conseil économique et social, nga xam ne loolu mooy rôle am, est-ce que yéen ñëpp mën ngeen dajaloo ngeen defal ma ay proposition ñu jubal? Kon Xëy na lii ñu dégg ak li nga xam ne moom moo xew ci ginnaaw gi, xëy na kon duñ ko dégg. Xëy na kon nit ñi nañu juboo ci ay kàddu, di defandoo, dóorandoo, parce que lu kenn mën ñaar moo ko dàq.
Très bien. Léegi, qu'est-ce qu'il faut faire ci seen gis-gis yéen? Lan lañ war a def, nu nu war a doxalee? Parce que jàngoro ji moom tey la wàllu gën a ay ci Sénégal ak àddina yëpp. Tey lañ war a gën a takkuwaat. Est-ce que du ngeen defaat de nouvelles propositions? Est-ce que du ngeen fexe, parce que affaire yi rapport de force la, fexe ko xëcc ci yoon weneen, bu fekkee bien évidemment gis ngeen ni yoon wii du bi baax?
Waaw Assane, gis nga tey bu fekkente ne da nga toll ci am réew, nga def benn analyse, nga amoon benn wala deux cas au corona, nga xëy jël ay mesures yu fortes, cas yi di évoluer, di évoluer, nga dem tey ba gis ay dëkk yoo xamante ne ñoom kat neewoon nañu ne confinement bi jeex na. Ñu daw ba ci ginnaaw gis na affaire baa ngi ñëwaat, ñu confiné waat seen dëkk. Chine ak ay Corée, dëkk yu bëri def ko. Nga gis ay dëkk yoo xamante ne tey si seen bopp ñu ngi commencé di jaaxle. Boo laajee français da ngay toog ñu la ñun kat jël nañu ay dispositions pour décréter waat beneen confinement bu bees. Parce que feebar la boo xamante ne amagul garab. Feebar la boo xamante ne xam nañu transmission bi nan lay demee. Feebar la boo xamante ne xam nañu si ñu mu aay. Xam nga boo jàppee loolu, yow dafa am neneen na war a taxawee. Ñaareel bi it, El Hadj Assane, man ak yow dégg nañu ay Sénégalais yoo xamante ne ba léegi gëmuñu ne feebar bi am na. Sénégalais yoo xamante ne xamuñu li cas asymptomatique. Sénégalais yoo xamante ne médecin woo na leen ne leen: "Ah, yéen kat seen wér dafa wàcc liggéey, lii moo ko yóbbu àdduna, lii ko jël fii." Mu dem jël rajo bi ne la kii ñii kat dañuy wax lu leen neex, kii jëlewu ko fi, dafa amoon diabète. Donc kooku xamul ne diabète bi yóbbul way juram. Feebar bi moo fekk diabète yóbbu way juram. Donc ça veut dire que même compréhension bi ñu war a am ci maladie bi, bu ñu jàppee ñi nga xam ne xëy na ñoo yegg si benn niveau kii ne ñoom comprendre nañu, ñëpp comprendre nañu ne dañuy juum. Donc jàpp naa ne tey war nañu def.
Mais sensibilisation boobu ñëpp la war, surtout yéen ñi bëgg ëllëg ngeen fekk fi askan woowee mardi IMS ñu bari bañ a dem, bu ko defee ngeen ami militant ëllëg, parce que da ngeen ko daa def ci campagne bi di yóbbu t-shirt ak yeneen kay.
Mën nañ sax bañ wuti xam alaaji sax, man dama dàkkwul sax si wuti ay t-shirt ak ay cap. Gis nga tey.
Non, Ci beneen fànn kay, wàllu sensibilisation la wax.
jàpp naa par exemple. Moom laa gis nga tey.
Parce que nit ñi, il fallait nga yee leen ñu, parce que fo am na loo mënta expliquer en tant que médecin. Nit ki moo lay def confiance rek, xam ni ki ko jàng moo xam luy asymptomatique, maanaam moo xam jàngoro ji ne ci yaram ca feeñul. Kooku dafa am ay jumtukaayam, am xam-xamam. Il faut faire confiance à ses médecins, il faut faire confiance à ses soldats, et cetera, et cetera.
Xam nga Alaaji Assane, gis nga tey, xam nga maa ngi tudd cas asymptomatique. Yow yaa ngi ko tekki léegi si façon boo xamante ne ku ko dégg dina ko xam. Jàngoro ju nekk sa yaram te feeñul. Xam nga donc ku mel ni yow waroon nañ laa mën a jiital na la kaay nga wax ak Sénégalais yi. Ñu def ay spot. Jàpp naa tey it ne Sénégal am na foo xam ne toll nañ fa si wàllu développement wu sunu cinéma, sunu théâtre. Xaalis bi ñuy tas yëpp, li jàpp naa li gën a pertinent tey moo ñu ne nañ kaay la ñu lancé concours à idée. Ñu mën a bind scénario, bind scénario. Télé yi mën a def kii ñëw def ko. Ñu ubbil leen nit ñi def ay théâtre, def ay sketch, def ay message de sensibilisation, sénégalais yegg fa. Yéen it li ngeen waroon def, def ngeen ko, parce que ku nekk ubbi na téléem. Gis naa leen yéen ngeen ubbi seen télé, ubbi seen rajo, di def ay cours pour élèves yi. Donc disposition bi fi nekkoon, am nañu disposition bu ñu war a xeexee feebar bi. Lii nga def tey, ñeneen mënoon nañ ko def. Ba ñu xëyee mënoon nañu woo, comme woo nañu nit ñi ne Moussa Tine kaay, diw Idrissa Seck kaay, Khalifa Sall kaay, Maître Abdoulaye Wade kaay, ñu jox leen ay spot, ñu dem wax ak Sénégalais yi ne feebar bi kat dëgg la. Diw am na fi. Amar Sarr ba mu daloon, Yàlla dimbali, mënoon nañ ko utiliser ne ko kaay wax ak Sénégalais yi. Donc en fait état moom moo wax.
Pourquoi kilifa yooyu nga tudd ak yeneen kilifa ak yeneen ci wàllu diine ak yeneen ci wàllu culture di xaar ku leen ca boole? Justement, man mooy sama problème.
Parce que ñoom amuñu sañ-sañ bi, amuñu moyen yu ñu ko defee. Xam nga yeneen am na fi ci biir dëkk. Gis nga ba ñu bëggee xeex ay yenn feebar MST, feebar yi, feebar bii, wala ba ñu bëggee changer yenn type de comportement, dañoo utiliser woon ay waxuñu leen woon dañuy dem de, waaye dañuy dem seeti sëñ Abdou Aziz Sy Junior ci ay jamonoom, dem seeti Imam Cissé Kaolack, dem seeti diw, jox leen kàddu gi ne leen kaa leen ñu utiliser. Yoon wi ngay rëdd pour def benn kii, ki nga xam ne moom la ñu fal jox ko moyen yi, moom moo am sañ-sañu décider ne nii lay defee politique. Gis nga ñaareel bi tamit, man jàpp naa tey mais bu ñu ubbee woon, décider woon tey ñu ne Sénégal kat dañuy décider ne fii ak weer obligatoirement et systématiquement ñëppay sol masque. Weeru Yàlla. Ku ñu génn policier, génn gendarme, génn, comme mënuñoo confiner nit ñi, ndax économie bi attanu ko. Comme nit ñi il faut ñu dem lijjanti ji, te feebar baa ngi ci biir dëkk bi, nañu wax nit ñi ne weeru Yàlla bii systématiquement na ñëpp sol masque. Bite biir nga nekk yow kese, nga nekk ak keneen.
Génne gendarme, génne policier, il faut ñu apprendre à traumatiser les Sénégalais. Ñu ragal feebar bi. Bu ñu ko defoon tey, je pense pendant un mois, je pense que chaîne de transmission feebar bi, lu bëri dina si wàññeeku.
Mais justement période bi sax lañ ko waroon gën a def, comme nit ñi kenn mënu leen a toogloo, ñu ngi dem ci dara li, dinañ dem Tabaski ji. Je pense que c'est l'occasion pour ñu gën a, ni ma koy waxee, il faut que nit ñi, mais état day raklu quand même.
Ah, moo tax ma il faut ñu traumatiser leen. Alaaji Assane, yaa ngi xalaat tey jii ñu jëm si Tabaski. Ñun ñii yëpp ñu war a dugg oto, dugg si transport en commun yi, jànqal ko si transport en commun yi, jóge fi ñun ñëpp jóge fi dem si sunu dëkk yi.
Waaw.
Bu ñu deful nank, dëkk yoo xamante ne fay mosu fa woon a yegg si, ay nit nañu jóge fii Dakar dem yóbbaale fa feebar, te structure de santé yi nga am Dakar amuloo ko si biir dëkk yooyu.
Dëgg la.
Donc vraiment c'est le moment bi nga xamante ne état bi dafa war a gën a góorgóorlu, gën a sensibiliser Sénégal, gën a wax ñu gën a jël ay mesures. Mun nañu trouver ay mesures transitoires, gis nga. Gis nga.
Waaye nit ñi tam, xam nga, c'est les deux pour mu gën a yomb, ndax aussi même yenn dëkk yi ngay joxe exemple wala man wala keneen, souvent foofu tamit y a un minimum quand même de nangu gi, nangu dafay am ci réew aussi, surtout quand il s'agit de l'intérêt général, ñu nangu daal.
Assane, gis nga France, bés bu ñu njëkkee décider ne dañuy confiner, dañoo xëy ñu ne ku ñu jàpp da ngay fay 35 euros. Boo defaatee ñu defal la 100 kii. Gis nga bés boobu jàpp nañu 2000 et quelques personnes, loolu ko ëpp sax. Dem nañu ba yegg 100 000 personnes ñu jàpp. Parce que nit ñi xamuñu ko. Xam nga lu ñuy def premier jour? Dóoruñu kenn, xasuñu kenn, defuñu kenn. Premier jour dañoo yow wàcce policiers yi si mbedd bi, ne leen: "Hey, koo ngeen jàpp, sensibiliser leen ko." Policiers yi ñoo njëkk a commencé sensibilisation ci mbedd bi. Parce que Alaaji Assane, yaa ma gën a xam, gis nga leader ci période de crise lañ koy xàmmee. Gis nga tey koo fi dégg ñu tudd ko ba si yeneen ci suñu yeneen ci ñu am. Koo ci dégg rek ñu tudd ko, mu bàyyi turam si histoire. Dafa fekk jamono di am askanam yëpp di am nu ñuy doxee, mu fexe ba indi leen ci yoon bu baax wa. Koo gis ñu tudd ko rek, loolu la.
Très bien.
Bu dul woon De Gaulle, appel du 18 juin, France nërmeelu woon nañu, kon gouvernement de Vichy mi ngi continuer ba léegi. Yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam dafa fekk ci am réew ay mbokku arabam di jaamu ay yàlla yu bëri, mu ñëw xëy suba teel delloo leen ci beneen yoon. Ne leen fii ngeen aw ni kat du yoon, yàlla tëralewul woon nii. Bi deuxième guerre mondiale ba mu jeexee aussi, ay leaders yu mag ñoo taxaw ci seen réew yi, delloowaat leen ci yoon yu baax. Japon, leader bu baax moo ko fa génne. Chine, leader bu baax moom moo ko génne ci yoon. Tey Rwanda bi ñuy def yëpp, leader moo ko fi indi. Donc leadership mooy nga fekk sa askan ci am réew, nga jël les choses là en main, fexe ba jël askan wi, wol leen yoon, jiitu ñoom ñëpp ñu topp ci sa ginnaaw.
Très bien.
Waaye nguur du beesa ay bras. Nguur du ne: "Ah, man kat mënatuma dara." Bu dee loolu la rek, daratul ngay fal.
Jërëjëf, jërëjëf Moussa Tine, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant vraiment.
Jërëjëf.
Merci, ñu yendu ak jàmm. Moussa Tine, ñu koy gërëm. Malheureusement 5 ba 10 minutes a des, Ablaye, waaye comme ameel nga auditeurs yi ay minutes yeneen, ñu daal di leen di dalal as tuut rek. Serveur bi nag tey daa sant Seck, mais mun ngeen jaar ci beneen yoon ci 33 849 16 40. Bu ngeen fa wootee, ñoom dinañ leen daal di jàllale ci kaw, Ablaye jël leen. Bu ko defee Sénégal yëpp ba bitim réew dégg leen ci li ngeen di xalaat ne daal mooy indi ak tan ci mbir mi di tolluwaay réew mi ak jàngoro coronavirus. 33 849 16 40.
Ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 bés, seetlu naa ko. Ma yokk di la doole disco waay set setooy ni set set.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, incha Allah du ñàkk ëllëg jokkoo bi lépp daal di jubbantiku. Ablaye ngi wax naa xaar taaxirlu gu yàgg gi daal, Ablaye lañ dul mën nag yëf yi bu jàllul rek, li sama baay doon wax, bu dangee rek bàyyil, ça veut dire que warut a ñëw, boo xëccee day dagg dal sa kanam. 33 849 16 40. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi dellu ziar.
Baal ñu kàddu gi jóg. Allo, ñu ngi koy jéggul bu baax ndax amoon na yéene wax ak ñun. 88, c'est plutôt le 33 849 16 40, 33 849 16 40. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Yacine Gueye, naa def?
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Bisimilah.
Waaw, ma ne kii affaire yi ñuy wax nii, maanaam nit ñi ci boppam ñoom ñoo bàyyi ndu ko. Waaw, ndax oto yi sax boo ci duggee da ngay gis ñoo xam ñi ngi sol masque, ñi soluñ masque. Gars yi dañuy wax bay bëgg a dee ba ci dem ba Grand Yoff jaar naa police yi, ku romb solo masque ñu jàpp la. Nga fay 3000.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkoon ne loolu ñëpp police yi ñu ngi koy def, ñëpp daneen sol masque.
Dëgg la.
Waaw, man maa ngi nii ñeenti masque laa yor sama sac, bu ci tilib ma fóot ko sol beneen.
Très bien, noonu noonu baax.
Waaw, léeg-léeg da ngay dugg ci oto ngay dend ak nit sa xoolal du sol masque, yaa nga di ko xool, man damay am kersa pour ne ko: "Yow an sa masque nanga ne chauffeur bi day wax ne sol leen seen masque yi, waaye am ñoo xam ne sax duñ ko faale.
Dëgg la, doy na waar.
Police yi ñoom ñoo war a taxaw, ku sol masque oto bu jaar ñu arrêté la. Ku solul masque rek ñu ne la wàccal.
Dëgg la.
Boo wàccee ñu fay loolu 3000 wala 6000. Nga soog a kii.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf waay.
Loolu mooy yoon, loolu la nguur gi war a def.
Dëgg la.
Waaw, kontaan naa si yéen nag si émission bi, chaque jour moom dama lay déglu. Ak ñoom doy baax ñëpp.
Jërëjëf waay.
Waaw.
Ayca, ñu yendoog jàmm, jërëjëf. Waaw, moom ñeenti masque la yor di fóot, mooy masque yi nga xam dañ koy fóot, am na solo, fagaru ba Yàlla ñëw. 33 849 16 40, 33 849 16 40. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah, sëñ bi.
Ziar nañ kooku Alaaji Assane.
Waaw.
Ça va, ndaki tey?
Sant Yàlla bu wér.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man la Ndiaye Touba.
Ah, sëñ Ndiaye, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ça va, ndaki tey, Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye Touba.
Oui.
Ayca, bisimilah.
Waa, man de Alaaji Assane, dafa am lu ma jaaxal ci seen problème mu feebar corona bi. Xam nga dama gis ñu ne dañuy séddale ay dund ak lu ne, ñu ne dañ koy séddale.
Waaw.
Mais léegi man dama gis ne am na leneen loo xam ne moo gën a nekk farata. Waaw, ndax feebar bi dañ ne li koy faj mooy ñuy takk masque en même temps ñuy dandante.
Dandante, waaw.
Normalement masque yi nga xam ne ñu ngi koy imposer nit ñi, dañ ko waroon di mën a jox nit ñi, comme ni ñu daan joxee sànke yi. Xoolal, sànke moo gën a seer masque.
Dëgg la.
Sëñ bi, masque seerul te mën nañ koy commander si téere yi, téere bi si gis seen bopp.
Dëgg la.
Kenn ku nekk minimum weer bu nekk ñu tuuse la, même bu doon te ne quatre masques lay doon wala 10 masques. Te loolu dafay nekk loo xam ne su boobaa mën nañoo taxaw ñoom ak seen doole ne maam jox nañ la masque bi, force da nga koy sol. Mais xam nga man daal des fois damay gis suñu nguur gi ak fii Sénégal, ñuy def yoo xam ne damay gis yeneen yu ko gën a nekk farata gën koo yomb. Léegi nag nit nan lay bàyyee farata yi def sunna ba pare bëgg na yow force nga def farata? Xam nga loolu tamit des fois day indi ay réeroo daal.
Dëgg la.
Te yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci média yi, dafa am loo xam ne yéen seen responsabilité lay doon. Maanaam man li may gën a yéem léeg-léeg mooy ñaari ma déglu RFM mu wax lii, ma déglu beneen rajo mu wax lii, affaire boobu daf may touché, daf may jaaxal. Maanaam xanaa du ñuy journaliste wala xanaa xewewul Sénégal? Benn xew-xew bu xew Sénégal, rajo bi traité ko ne, beneen rajo traité ko ne, journaliste yi mel na ñoom seen qualification moo des wala ay parparloo moo am wala lan moo am, daf may jaaxal. Alaaji Assane, xam nga li ma la wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi am fii Sénégal benn ñaari rajo yoo xam ne dañuy jël benn action traité ko ñaari façon.
Oui.
Léegi loolu lan maam ki nga xam ne moo koy déglu, léegi fan lañ yaakaar ne fa lay jëm moom?
Dëgg la.
Maanaam su fekkoonte ne journaliste yëpp ñoo bokk, maam rajo boo mën di jàpp, su benn information amee ñoom ñoo bokk même nuñ koy traité. Boobaa luñ ne journaliste moo ko wax dañ naan loolu moom dëgg la. Daanaka fu ngeen ñu diri jëmee dañ fay mën a jëm. Mais nag bu fekkente ne kii day wax lii, kii wax lee, kii wax, mu mel ne ñoo yéen seen biir mu mel ne da ngeen di dund affaire far. Far bu fekkee dafa mel ne da ngeen koy dund, maanaam Sénégal xamuñu fu ñu jëm. Man dama ne Sénégal pour mu dem ñaar kese la, ñaar kese. Xam nga lan lay doon? Média ak justice. Gis nga ñaar ñooñu bu fekkoonte ne kenn du si jàdd yoon. Barke Xaadima Moustapha, maanaam bala un an ferme Sénégal fu ñu bëgg a àgg mën nañ fa àgg.
Dëgg la.
Su fekkoon lu nit mën di def ak lu mu am ci doomu moyen, lu mu am ci moyen, xam na ne bu fekkente ne moo tooñ, bu demee ci justice day ñàkk dëgg. Média yi kenn amul kenn ku muy taxawal ba mën ko défendre. Su boobaa maanaam fii Sénégal léegi ñu avancé.
Dëgg la, jërëjëf Baye Ndiaye, ñu koy gërëm. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40.
Ni bés
33 849 16 40.